Waaw, mais beneen ba ma ca neex nag mooy dàq nañu transhumant ba Saliou Samb, mais nga xam ne salaamaaleykum, maa ngi sax xam lu mu doon tekk sa mbuur mooy ko amoon problème ak Ferdinand Coly. Dëgg-dëgg Ferdinand Coly mu baax moomu moo tax it amal na ko xaw ma àq, damaa ragal àq, àq baaxul. Moo tax raga jeeroon na ba sonn, war mbiñ na ba sonn, neexal na goos yi ba sonn. Te goos yi nag abu loolu dañ si ñëwaat, traitement des transhumants, ndax dafa am transhumant yu baax ak transhumant yu bon. Transhumant yu baax yi moom xaw nañ taxlu noppi na pat. Sànq gis naa suñu yaay Mimi Touré soppali ku nekk dame de compagnie ci ginnaaw les deux premières dames.
Waaw, moom la ñu chargé pour Macky Sall.
Moom la ñu chargé.
Moom bu amee dossier Macky mooy génn.
Mooy génn ba pare sax.
Moom moom lañ ko
Actuellement actuellement moom la ñu accompagner.
Moom dafa mel ni Dafa fësal ni man Jomaay laa.
Merci.
Waaw, moom la ñu affecté pour Macky.
Moom mooy présidente pro Jomaay yi.
Waaw.
Bañ na ko boobu.
Moom mooy seen yaay. Aïda Mbodj mooy yaay pro Sonko.
Moo Sonko yi.
Mimi Touré mooy Saliou.
Waaw, ku ne
Dagale nii yëpp ñuy wax. Aïda Mbodj mooy yaayu pro Sonko. Di yaayu projet bi. Mimi Touré mi nga xam ne nii militante de la dernière heure la. Mooy yaayu pro Diomaye ya.
Jomaay gisoo moo tey moo dem uufi aawo.
Ba pare Moo dem uufi aawoo Diomaye ak uufi aaw bi fi ñu toll nii. Mimi nag dafa neexal Sonko ba sonn, waaye Sonko dafa sincère ci ennemi.
Sonko dafa sincère.
Man damaa bëgg Sonko, dafa sincère ci ennemi. Sama yaay Mimi Touré Def na lu ne.
Boo ko xasee ba démb ak lii.
Mimi Touré lu ne def na ko. Xam naa ne bu ko Oussou ne woon léegi Mimi, ndax Mimi nag ku mën a fecc la. Oussou ba ko ne woon léegi suba maye ma benn ndaw rabbin ci mbedd bi.
Day ndaw rabbi.
Ah, day ndaw rabbin lu neex.
Fecc gars yi.
Day fecc lu neex.
Gars yi nguur.
Mais Oussou moo sincère ci ennemi. Moo la tey jii ndeysaan Mimi moo nekkoon babysitter nos deux jeunes premières dames, la première dame de bébé Diomaye et la première dame de borom réew mi, Oussou mu sell mi. Mimi nekk seen yaay ak te def na effort temps yi Mimi ngi, ndax xam naa xasee bëri. Xam nga Oussou fii la ko ne woon jekk mu sóor.
Fii ne ko borom musóor.
Mimi léegi góorgóorlu na ba léegi mi ngi defar mus, mi ngi góorgóorlu def effort musóor. Donc nee naa bu weesoo Mimi Touré mi nga xam ne mooy yaayu pro Diomaye ya, tous les autres transhumants, ñoom Gàcce Faal ak ñoom Déthié Fall ak ñoom pa bi boy du yoon ci plateau Boubacar Camara, ñoom ñëpp ndeysaan terrain bi bàyyi na leen ba tey. Waaye ba ca des mooy Père Boubs.
Père Boubs. Moo remplacé Boubacar Diallo.
Moo remplacé, wax dëgg, DJ Père Boubs.
DJ.
Badara Gadiaga, maa ngi nuyu Badara. Yow nga doon li nga doon ci digg réew mi. Mimi Touré tekki li nga fi tekki, lii Badara Gadiaga waxal Boubs, Père Boubs, mais moom la ñu war a mère Mimi. Yow am nga lépp, waaye du ñu doyal. Gëmuñu. Man dama ne ba si yàgg damay posé wu question ñii ci seen gëm Yàlla, parce que ku gëmul sa bopp doo gëm Yàlla. Boo gëmulee ne yow dafa am ku la sàkk, boo gëmulee ne yow am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Dangaa ànd ak ma demba, ma demba daanu na, ma sàmbaa fi ne, mais desal ak ma demba, mënul desal ma demba. Wéetal sa bopp, am jom. Te lu Jibi wax, am métier. Loolu Jibi Njaay mi ma bëgg ko. Te damaa jàpp ne ñu mel ne Jibi ñii ñoo war a nekk référence suba. Yow xam nga ne actuellement maa ngi testé ay chroniqueurs yu bëri, ñu bëri nga fëgg ci bunt bi, mais man yow li nga wax, man kenn du ma tànnal, maay tànn. Maa tànn Jibi di ko seetaan, tànn ko, xam ne c'est un jeune homme politique, mais dafa am liggéey. Politique du métier. Te Jibi mii moo war a wone fi Sénégal toll ni da ngay am métier, am jom, am courage. Mimi Touré mii tey ba ma ko gisee mu tàggalu ba jekk, di suuri suuri bu foo téye saagam, nekk ci ginnaawu ñaari première dame yi nga xam ne ay morom sët sëtaatam lañu, ñàkk fayda ba dee wayadi. Mu fàttali ma li ñu doon wax ñun ñëpp ci mère Penda Mbow ba Macky Sall doon doog a ñëw, mooy mu soppaliku nekk dame de compagnie Marème Faye Sall. Xam nga Jibi, dama ne Universitaire bu doy ne mère Penda Mbow.
Universitaire. Universitaire.
Sociologue bu mag boobu, historien, xam réew mi toll fi mu toll.
Booy wax si àdduna bi di yëngu.
Waaw, yow nga dem ridiculiser sa bopp.
Ah.
Keroog gis naa ko muy raga jeeru waat dem toog ci Ah, gis naa ko.
Avant élection. Ba ñu ba ñu dissoudre fondation.
gis naa
Nañ ko.
Ma ne la j'ai vu.
Moom ba ñu dissoudre fondation la tàmbali.
Waaye yow Abou Diallo, gis naa lépp, maa gis nii, j'ai vu. Ma gis xam ne mi ngi clin d'œil, waaye nag dafa fekk place ya ña ko gën a danse dafa toog.
Fee Mimi tëj na ko, fee Aïda tëj na.
Aïda verrouillé.
Mimi tëj.
Ba damm caabi.
Mimi verrouillé.
Mimi verrouillé, damm caabi. Mimi nag benn place a desoon, muy place su première dame. Mimi ne faax récupéré ñaari première dame yi, daal taxaw toog. Mais xoolal ma gàcce boobu, c'est honteux. Waaye Ousmane Sonko man dama koy gërëm di ko sant, ndax dina wane ne ñu am jom ña ngay am jom ba tey.
Effectivement.
Ñi doon gor ñi ngi doon gor ba tey. Jaam yi nag, jaam moom bu doon takk jamaa matin, midi, soir, du ko teree doon jaam.
Te jaam rek ngay doon.
Jaam dong nga mën a doon.
Ngay doon.
Moo tax bracelet jaam yooyu ñu takk, seen bracelet yooyu.
Voilà.
Les bracelets de Pastef de Sonko.
Symbole la ah.
Symbole.
Symbole la de.
Wax naa keroog ne Ousmane Sonko, quand il parle de ses militants en utilisant le mot njaboot, c'est pas au sens de famille, d'affection.
Non.
Sens possession la. Maa leen moom, sama yëf ngeen.
Wax nga lu garaaw ay.
Da leen a chosifié.
Wax nga lu garaaw.
Waaw, da leen a chosifié, déshumaniser leen, parce que ñii duñu ay nit.